Nabeenu gën. Maa li siwaaka wala alwi ala ahadi. Moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi moo romb soxna suy xunooyi ci booru teen ba, xalaat ba yooy, soxna sa toog di jooy ngir doom jarot ca biir mbëndam. Nabi ñëw tiim teen ba taxaw, tàllal baaraam ba, ndox ma daw. Oustaz Babacar Mouhamed, sa turandoo.
Sallallahu alayhi.
Yëgoo ni nam daan waxeek nit ñi noonu la daan waxeek jinne yi.
Billahi.
Nam daan waxeek jinne yi noonu la daan waxeek rab yi. Nam daan waxeek rab yi noonu la daan waxeek garab yeeg suuf seeg doj yi. Moom Sayyiduna Muhammad. Moo tax nabi moo romb soxna suy xunooy ci boori teen, xalaat ba yooy, soxna sa toog di jooy ngir doom jarut ci biir mbëndam. Moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa ala alihi.
Nabi ñëw tiim teen ba taxaw.
Def nan.
Tàllal baaraam ba.
Rek.
Ndox ma daw.
Billahi.
Ndax ala innama yumnaaw sayfun Wa rahmatun.
wa rahmatun en même temps. En même temps.
Biha ayna ak qabla al awaani Yonent bi mës na dëgg ak ëkk.
naxiilun yu bari.
Ëkk ga di wax ak moom Mustafa ni: xanaa yëgoo leen ni ala taajabuuna min xaniini haadihi al xashaba? Xanaa yëgu leen li ëkk ji di wax ak man? Moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu
sa turandoo mu tàllal baaraam ba. Ndox ma daw ba yëg si tuuru mel ni mbaaw. Soxna sa yéemu forgoneem, mu naan ko: yaay, bul yéemu lii, yéemul ëllëg na may jëlee mbindéef safara tabbali aljana. Yow Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Nabi sàmm na sàmm ci nagam, doxloo na garab, waxloo na mbëtëm, yéem yéeféer yeeg seeni xërëm, kii jar di way ba jëm kanam. Moom Sayyiduna Muhammad. Xam Yàlla, xamit fa mu teg yonnen ba war na ku ne. Ku leen xamul Yàlla bu ma xam kooka Yàlla. Teewam gaak
Faddu ga yëpp a yem.
Faddu gaayam.
Yëpp a yem.
Lii olof la.
Wallahi.
Maodo bind ko ci arab, maam Maodo ni: innal mamaata Wa mahyal badri.
wa mahyal badri. Ñoo yem.
Marhamatu amaatana Allahu fi hadi ridal karami. Teewam gaak faddu gaayam.
Billahi.
Taggug Mustafa du fi jug mukk. Diineem Du man suux kadal Qur'aan Yàlla.
du man suuxit.
Moom Sayyiduna Muhammad moonu gën, moonu raw, moonu moom yawmal qiyaam.
Lan koy xam.
Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Iskey bi la yónneen moo rëy may te moo foor. Yàlla rañaane ko laylan weeru ndey koor. Eskey nu wax ko ne leen eskey. Eskey nu wax ko ne leen eskey. Moo jara way moom Mustafa, moo jar di woy suba ak ngoon ak ca njolloor. Moom Sayyiduna Muhammad mooy njool mi am xorom, mooy aslul furuu'i, amul ayib. Ni mu ganee jamono ba ni mu dellu mustataq. Wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun. Mam Maodo nee na lim laa wa min tibihi tathiru lissutumi.
Loolu mooy why not.
Moom Sayyiduna Muhammad.
Ci anglais why not. Lim la mooy why not ci anglais.
Ci anglais lim la, bu dee tubaab muy pourquoi.
Pourquoi pas. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Sayyiduna Muhammad.
Est-ce que nu wax ko ne leen est-ce que ki lee jara way?
Sallallahu alayhi.
Moo jar di way suba ak ngoon ak ca njolloor. Mooy njool mi am xorom, mooy aslul furuuci, amul ayib, te mooy soppe buur biiraawa baajoor. Kii moo taaru Mustafa, moo maandu, moo saf Yàlla, moo jara way. Yonent bi wax leen moo jar di jaayu di jëm càmmooñ wa ndeyjoor, moom Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seen turandoo mooy jëmmi yërmande fi dunya wa axiratin. Man de gis naa alkandeeb ab noon bu koy sóor, ndax jikkoo ma dàq meew, jikkoo ma dàq meew, te daan suukar telem du ko miim, ñaqam moo gën a teey miskan wa kaafoor. Moom Sayyiduna Muhammad jikkoo ma dàq meew, te daan suukar telem du ko miim, ñaqam wa moo gën a teey miskan wa kaafoor. Asar yaa ilaahi wa jisiran Muhammadan al-Mukhtar.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
يا صليا يا إلهي وجزيا أبدا وعلى محمدنا المختار.
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
قل يا ويل أبرهة ضلت مكيدة مولانا إذ ما يسوق فيول
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
قل وفي عالم ترى ما يشفي الصدور علم العلى وظما في علمي.
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
قل وعبد مطلب الأخاو سائر وجمال وفي
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
قل وقال من بعد ما أولاه مكرمة حطت نفسك يا مولاي.
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا يا محمدنا المختار في الخدم.
قل وقال من بعد ما أولاه مكرمة حطت نفسك يا مولاي.
أبو فاما صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
مولانا لولا سألت علم بيت به شر فقد أباك الغرابين.
Déggal joogu faama وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار
Loolu soxna ko.
في القدم. وقال للبيت رب سوف يحفظ وعظيم قومك لا.
Déggal joogu faama وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار.
الحاج مالك حناطة خر مغشيا وخار الثور حين رانا.
وخار خوار
Déggal maali faama wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadan al-mukhtar
في القدم وساجد فيله المبيض حين رأى نور النبي وقبل
كان لم ينم.
وصليا يا إلهي
شيخ في سيرة خير العرب.
أن محمدا
نور النبي وقبل كان لم ينم، نور النبي وقبل كان
فاما نور النبي وقبل كان
لم ينم.